Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel dëkk bii di Touba, waaye kàddu gi bàyyi ko fii ci jumaa ju mag ji, ci commission bi nga xam ne ñoo baaxoo di séentu weer wi. Ni ñu ko baaxoo def waxtu weeru wolof amee 29 fan ci njiitul sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso, feggo ak sëriñ Abdou Diop imam ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji. Bi ñoo àndee ak ñoom nag ci wàllu séentu weer wi, xam ngeen ne tey jii di 29 ci àllarba ji ci weeru tamxarit, ñuy séentu weeru safar. Ni ñu ko baaxoo def, bu ñu sëlmalee timis, sëriñ Abdou Diop imam dana wax ci rajo jumaa ji, wax ne sëriñ bi nee na nañu séentu weer wi, te ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Suñu noppee itam danañ jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale, ku mel ne sëriñ Bassirou Mbacke mu sëriñ Abdul Khoudous nekk ca Darou Mouhty, dox suñu diggante ak waa Tiwaawoon. Waaye ku mel ne sëriñ Modou Mbacke si mi nga xam ne moo jiite représentant xalif général des mourides yi nekk ci région yi, moom it danañ jokkoo ak moom. Waaye danañ jokkoo it ak commission bu mag ba nekk Dakar, nga xam ne ñoo nekk ca foofa ci njiitul imam Diène ak imam Sakho ak imam Ndiaye, ñoom ñëpp. Ginnaaw bu ñu jokkoo ak ñoom ba noppi nag, danañ jokkoo ak sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa. Waaye xam ngeen ne nag sëriñ bi day wax ne suñu séentoo weer wi, nañuy toog ba julli gee ba noppi, teg ci lu mat 30 minute soo ko def déclaration. Loolu moo tax déclaration bi di xaw a yeex. Moo ginnaaw boo xamee ne nag séentu nañ weer wi ba julli gee ba noppi ba toog 30 minute, ci lañ jokkoowaat ak sëriñ bi, mu joxe ndigal li nga xam ne moom lañ fas yéenee jëfandikoo. Ñu maase déglu sëriñ Abdou Diop imam mi nga xam ne moo koy jottali.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, ni ko sëriñ Fallou Galas si la waxee rek, ni ñu ko baaxoo def, def nañ ko muy weer wu ne sëriñ bi dana nu yabal ca ci rajo jumaa ji ngir ñu yéene ci wax ñu séentu weer te lu ci waay xam nga ñëw yëgle ko. Buñ defee noonu ba noppi ne danay génn ci sowu bokk di séentu weer wi ak di taatan xibaar yi ci gox yi. Yàlla dogal na biñ ko defee ba gee jot, ñu jokkoo kër sëñ ba, sëñ bi néggandiku loonu neenu léegi na ngeen nég bañ julli, buñ jullee gee ba noppi na ngeen ci teg 30 minute ngir maanaam xibaar yi yu sori yi gën a mën a jege si. Biñ ko defee ba noppit 30 minute yi bañ ko ci tegee, du tee nu jokkoo kër sëñ ba, ndax ndigal rek dañ ciy diglu. Biñ jokkoo foofa mu ne waaw, léegi jot na, kon mën ngeen koo yëgle. Kon ñu xam ne séentu nañ weer yi fu ne ci gox yi yëpp, taatal xibaar yëpp, waaye nag gisuñ ko fenn. Kon ñu xam ne suba ci alxames ji mooy mottali weer wi, weeru muharram wi. Bu ko defee ajjuma di benn fanu màggal gi di safar, nga xam ne kon day mel ne màggal gi altine lay doon, ndax bu ne ajjuma, gaaw, dibéer, bu delsee mooy leen 10 fan, nga tàmbaliwaat altine, bu dikkee di juróom-ñetti fan yi, di 10 fan yi ak juróom-ñett. Kon ne ko ñëpp xam-xam ne weer yi feeñut, suba dañuy mottali 30 fan yi ci alxames ji. Ajjuma mooy benn fanu safar, na ko ñëpp xam. Waaw, kon nag na nga xam noo ngi ñaan Yàlla nag dara ji Sëriñ Tuuba, Sëriñ Muntaxa yàgg fi lool te ànd ko wér, ba li mu yéene ci yoon wi lépp mu àggale ko, te nu yàgg ci gannaawam te ànd ak xéewal ak jàmm ak sutura ak teraanga. Te di sant bokk yëpp nag, ñi teew fii rajo yi, ñi ci limu ñi jërunuy lim, waaye bu ñu tàmbalee sëñ Fallou Galass Sylla rek, ñi ci des ñëpp xam na leen. Waaw, tey sant bu baax a baax a baax a baax waa Muxaddamatul Xidma, ndax jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Ñoom ñu ngi ci def seen yëfi bopp di téléphoné ci gox yeeg fu ne ñu di fa kii. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, loolu mooy déclaration bi nga xam ne moo jóge fii ci jumaa ju mag ji. Kon ñu xam ne weer wi feeñul, ajjuma mooy doon benn fan, la 4 mooy nekk màggal gi, incha allahu rabbi. La 4 septembre mooy doon bisu màggalu Touba, dëppoo ak bisub altine. Ñu ngi ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaxa, sun borom gën ko fee yàggal, gën a dolli ak wéram. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.